Agression ak vol à l'arraché à Dakar, à l'envers des motos Jakartaman. Pour qu'ils contribuent sensiblement à la résorption du chômage, les motos-taxis Jakarta dañuy daal di imposer de plus en plus dans le secteur du transport public urbain ak lu jëm ci livraison yi nga xam ne nekkul daal en cohérence ak li nga xam moo xew fii ci Dakar. Diggante insécurité routière, accident de la circulation, agression ak vol à l'arraché, entre autres infractions yi nga xam ne dañ leen ci impliqué au quotidien, Jakartaman yi dañuy semer la psychose, angoisse, li nga xam moom mooy peur chez les usagers et les populations. Loolee jàngat bi nga xam ne nag Sud Quotidien daat na koy amal, waaye ñëw ci signature de convention de partenariat diggante APIX ak CDC, muy ab jalon important boo xam ne dafa nekk ci wàllum territorialisation des investissements. Ginnaaw Sud Quotidien, ñu daal di ñëw ci wàllum tàggat yaram. Foofu sax la ñu koy daal di jeexale lu jëm ci yéenekaay yi le. Tournée de pré-saison avec le Barça, Mikayil convoité par Nice et Monaco. Jeux olympiques yi, objectif de finale du 110 mètres est raté. Louis François trahi par un départ poussif. Dernière chance de Combé au canot sprint. Loolee la ñu record di xamal. Waaye itam lu jëm ci JO 2024 football, troisième place, Égypte ak Maroc, kan moo ci jël lii di médaille bronze, point d'interrogation. En attendant ñuy xaar, su ma demee off nag, su ma fay ko sama weer bu dee naa la may.
Di nga ma may, incha Allah. Wallaay moo ko diggee ma gëm ko. Ngoy ne jàpp, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Merci pour la revue.
Laaj Cheikh bi. Waaw, ci revue bi dafa am lu attiré woon sa attention.
Laajal ma ko.
Waaw, mun nga koo laaj, xam naa ne am na lu attiré sa attention. Waaw.
Jamra, dama ko gis mu am benn taxawaay bi ci problème mu voile bi.
Bon, xam nga moom
Ne nañu toog waxtaan, peut-être ci koo xamante ne jàpp na ni li muy défendre mooy intérêt diine ak yàqu-yàqu yi nga xamante ne léeg-léeg mu ngi am, mu bëgg ñu gàgganti ko balaa muy trop tard. Yenn ci ay position ndax neex naa comprendre.
Xam nga Mame Matar en fait nekkul nit koo mun a comprendre ci paysage médiatique bi. Mame Matar nitu polémique la. Moo tax souvent ñu bëri du ñu ànd ak moom ci ay position. Xam nga Mame Matar non seulement dafa xëy bis autoproclamé boppam comme le détenteur de la sagesse wala de la clairvoyance, doo xam daal, maanaam moom dafa autoproclamé boppam nit ki nga xam ne moo war a orienter Sénégalais yi. Lii ngeen di def jub na, jubul, lii la diina wax, lii la charia wax, nii la du nii. Kan moo ko def? Maam rôlu xaadi la Mame Matar Gueye jox boppam. Kan moo ko def? Kenn, kenn. Nit day def dara, Mame Matar Jamra génn na tooñ nga diine ji, waaye buy baalu moom lay baalu, moom lay ñëw seeti ko, mu ne ko baal naa la.
Te du baalu.
Mame Matar mooy diine gi. Non, nañ waxtaan. Plusieurs fois gis nga mu génn diw tooñ na diine gi, tooñ na société bi, mais diw moomu Mame Matar lay baalu ji. Su ko baaloo mu génn photo ak moom na ko baal naa la. Léegi kooku lim tooñoon diine gi daña. Donc kon Mame Matar moom il parle au nom de la religion. Loolu nag déjà c'est un sérieux problème. Man li ma gëm mooy état moo war a régler position, remettre ko à l'ordre, mu xam ne du moom yenn prérogatives yi, du moom moo ko moom. Du moom moo war a orienter nit ñi ci seen ngëm-ngëm, du moom moo war a wax nit ñi juum ngeen wala juumoo leen. Rôle alerteur nag mën na ko am, loolu dañ koy rafetlu.
Est-ce que du loolu rek la?
Waaw, mais rôle alerteur bi daf ko dépassé. Dafa am rôle alerteur, dem ci rôle juge. Chaque jour nga gis ko, tooñ na diine gi, tooñ na société bi.
Waaw, fàtte atte, fàttali atte yi.
Mais après moom mooy jéggale.
ku jëf lii Atte bi.
Léegi nag xam nga nan la waroon demee? Tooñ nga diine gi. Kooku ñëw seet si ko, mu génn na ko diw de bi ma newoon tooñ na diine gi, ñëw na seet si ma, yenn askan bee ngi noonu.
Waaw, du noonu.
Regretté na, waaye du ko def, baal naa la lay wax, jéggalu na, baal nañ ko.
Ah, comme jéggalu.
Comme si Mame Matar il parle au nom, maanaam dafa yor kàddu. Tey dafa mel ni tey nit ñëw ma ne diw tooj na waa Café Actu, mu seet si ma, ma ne ko waa Café Actu baal nañ la. Non, nañ waxtaan. Maanaam diw tooj na waa Café Actu, mu seet si ma, man ma ne ko waa Café Actu baal nañ la. Est-ce que Ngoné baal na ko? Est-ce que Nabou baal na ko? Est-ce que yow baal na ko? Est-ce que Mami baal na ko?
Pour ma pour dëggal li nga wax ci amnistie bii nii, xam nga état mooy baal, parce que dañuy wax ne Assemblée nationale moo koy voté. Am na Sénégalais yoo xam ne ñoo moom seen tool te baalewuñu.
Jeex na. Donc Mame Matar mënul wax ci turu diine gi.
Mën na nag am rôle am di alerter et tout. Des fois da ngay gis ni et loolu mooy indi yenn amalgame yi, parce que xamul fu ay prérogative am yam ak fi mu yamul. Léegi nag ñëpp xam na ne Mame Matar moom ak le premier ministre mooy loolu. Plusieurs fois am na ay position yu uteeg ay déclaration wala ay position premier ministre. Plusieurs fois gis nga polémique am ci toile bi moom ak patriote et tout. Li ma gëm daal mooy mbirum voile du lu ñuy dialoguer. Mbirum voile du lu ñuy dialoguer ci état lay. Kum neex voile, kum neex takk croix, respecter ngëm-ngëmu ku nekk, loolooy laïcité. Nañ ñu dimbali nag ak seeti naa diw, gis naa diw, danañ dem seeti diw, yooyu nañ ñu ci may rek.
Waa di taawi histoire bi bëgg ko yóbbu ci beneen beneen level.
Waaw taam, voilà, yooyu àgguñ foofu. Suñu vivre ensemble biñ nekkee, nga xam dafa rafet boobu ba léegi, buñ ko kenn yàqal ngir Yàlla, buñ ko politique yàqal, buñ ko dara yàqal, jeex na.
D'accord, am na solo, am na solo lool lool lool. Alors dañuy daal di enchaîner ak cas sur cas, daal di ànd ak ajaratu Ngone. Sonal naa ko nag su ma enchaîner rek.
Waaye
Léeg-léeg bu fi nekkee moom kese dama koy xaw a sonal. Waaye déedéet, bul fas sa kanam nag, bul fas. Ngoné Diaba yaay buur.
Ah, fàtte naa sax ñu ci safar gi bàyyi loo wax ma def ko.
am na luy ñëw de.
Ah, tey ci fasar gi mbégte kontaan te gisoo ni ngay sañse. Boo sañsee doo xuloo, yow da ngaa rafet.
Maam Jaara Fam, nuyu naa la.
Maam Jaara Fall ñu ngi koy nuyu bu baax.
Te am na loo ko dencal sax après.
Ah, j'espère que dina ñëw sur le plateau.
Wala ko te am na loo ko dencal sax.
Nee na bàyyi na ma ak Cheikh Omar Talla, ma delloowaat ko ko.
Boobu tey maa ngi koy woo.
Ah, daf ma bàyyee ko terrible.
Jël naa ñoom ñaar ñëpp, jël naa leen en charge. Oui ma sama bàjjen la.
Delloo naa ko Cheikh Omar. Aha, jërë ayca ayca, incha allah il faut mu ñëw fii comme ça ñu waxtaan.
Li ñu waxante woon ak fi ñu war a dem, il faut nga jaar fii.
Ngoné, tey sa cas sur cas dafay taxaw ci benn faux policier.
Dama bëgg police.
Moom lan la def? Waaw, faux policier moom ku ko takkal raaya ak médaille. Ngoné nga naan ma aha.
Ak ku ko jox. Ah, nga jékki-jékki gis ku jékki-jékki nekk imam kañ bu ko neexee nekk faux policier.
Fu mu faux policier moom?
Fi daa bari foo di.
Ayca kon wax ñu moom ci faux policier bi lan la ci def ak nu ñu def ba jàpp.
Gars yi dañu mën teg xel. Il faut imam nag duñ ci wax. Foo boobu xam-xam bi. Mame Matar Gueye liggéeyam nag, gis nga Mame Matar Gueye yow di ci war a wax.
Go demal.
Merci. Donc comme cas bi rek ci ne ma baa ma yem sama cas rek te mañ cee dugg. Nit ku baax du tooñ. Peg yaa nekk, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ayca bismillah.
Alors 21 juillet gi ñu passé, ku ne xam ne moo nekkoon làmb diggante Tapha Tine ak Balla Gaye. Bi mbir yi amee nag foofee ca Mbour, dafa am koo xam ne dafa demoon kër xaritam seetaan ko fa ba noppi, muy ab commerçant. Bu mu noppee dem daal ci kër commerçant bi lañ dem ñoom ñëpp seetaan fa, añ fa ak yooyu, comme maak yow li ñu defoon rek. Ba ñu ca noppee nag, ba muy ñibbi, dafa am benn waay bu ko interpellé, daal di koy ba mu ñëw, ne ko: "Man ab policier laa, am sa pièce d'identité." Bu mu ko laajee nag, mu fuye ko, fuye ay saagam ak lépp, xool ko ba mu xoolee xool gisul dara, mu xool ca kalpe ba fekk ca 8000 francs, muy 1800 wala.
Waaw, daa mel loolu la de.
Moom loolu la, 800. Mu daal di ne ko daal danga ma koy jox léegi, fan nga jógee? Mu ne ko sama patron laa jóge. Mu ne ko dañuy dem kon sa kër patron. Léegi bu mu demee ci patron bi itam, kookee ab maçon la comme moom, mu daal di ne ko nag dangaa war a fay 12 000 francs ndax kii daf doon dem te yorul carte d'identité. Bu fekkee fayoo ma 12 000 francs, 6 000 francs nga may jox, mën nga koy jox wala nga ñëw.